Internautes du 5 TV, àllema seeni nopp, ma dégte leen li si yéenekaay yi. Ñu door ko ak Tribune. Yéenekaay bi xëy si njiital Pastef bi nga xam ni dañu koo bàyyi mu ñibbi këram ak kàddu yi njiitu réew mi jëm ci askanu Sénégal. Mu xamle si ni Sonko ci contrôle judiciaire la nekk, maanaam rek bàyyi nañu ko mu ñibbi këram, waaye yoon da koy tënk, xañ ko yenn ci ay liberté am. Macky Sall nag moom askan wee koy contrôler. Libération ñëw ak ñun ci jàkkaarloo bi nga xam ni moo amoon ci diggante Sonko ak doyen des juges. Yéenekaay bi ne jàkkaarloo bu doy waar te jaaxal ñépp moo amoon, ndax Sonko daa xamal juge bi ni ko amuma ci yow confiance, te it amuma confiance ci justice bi nga xam ni day làq ak a setal ñenn ñoo xam ni rek corps de contrôle yu état bi dalee na joxoñ baaraamu tuuma. Ba tey rek bi ko juge bi ne bul wax ci dossier bi, da koo xamal rek ni ko complot la tey dossier politique la, kon dinaa ci wax. Maître Ciré Clédor Ly dolli ci ni rek Sonko dañu koo libéré parce que rek askan wi ñoom ñoo ne tappale yeeg njuuj njaaj yi dafa war a jeex. L'exclusif di ko dëggal, ndax fësal na ni Sonko lijjantiwul sax ni dañu koo inculpé ba noppi placé ko sous contrôle judiciaire, ndax bu ñu sukkandikoo ci Sud Quotidien, Sonko solaat na mbubbu opposant wam ba noppi nag wax ak askan wi ci diir bu gàtt gannaaw bi ñu ko génnewee. Les Échos ne ca ba muy jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, moom Ousmane Sonko daa dal ci kaw Macky Sall, teg ca ni dinañu amal ay doxu ñaxtu ayu bés bu nekk, ba noppi nag digal njiitu réew mi 10 yëf yoo xam ne da koo war a def. Walf Quotidien dëgtal ñu 10 dige yooyu nga xam ni moom la Ousmane Sonko jëmale ci njiitu réew mi. Mu bokk ca nag ñu topp ci yoon jëfkatu ñaawteef yi nga xam ni dañoo làqatu woon ci ginnaaw manifestant yi, libéré ñépp ñi nga xam ni dañu leen a teg loxo te politique waral ko, teg ca amal jongante gox yeeg goxaat yi ci ni mu gën a gaawee, ci lu leer te jaar yoon, ba noppi nag dëppoo ak calendrier électoral bi. Ba tey bokk na ci luy ñetteelu ko mandat Macky Sall daal di koy teg ci suuf, ba noppi delloo Khalifa Sall ak Karim Wade seen àq ak seen yelleef. Mu teg ca ni woote jàmm rek ca Casamance ba faaw. Ba tax Ousmane Sonko ci Tribune yéenekaay xamle na ni révolution bi door na te kenn rek mënu koo dakkal. Ba tey rek mu xamle ni dina yóbbu Macky Sall ak ñoñam ca Cour pénale internationale. Réew mi quotidien di ko ca feelu, ndax bind na ni Sonko daa bëgg a yóbbu président Sall ca kanamu CPI. Waaye Le Témoin quotidien xamle na ni jafe-jafe yi am ci réew mi, Sonko daa joxoñ baaraam, Macky moom daa seral, ndax moom njiitu réew mi ci La Soleil yéenekaay xamle na ni ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo doon ñaxtu comprendre na leen. Ba tax mu ni lu ñeel politique de jeunesse bi dina ca def rek ab jooyanti, gën koo ñoŋal. Ba tey rek dina jox ndàmpaay njabootu ñi nga xam ni dañoo faatu rek ci manifestation yi. Lii di couvre-feu bi itam wàccee na ko ba minuit jëm 5 heures du matin. Waaye xamle na ni lu ñeel aspect judiciaire xew-xew bi nañu ko bàyyee ak yoon rek mu daal di def liggéeyam ci ni mu waree. Ba tax Exclusif ne le père de la nation dalal na xel yi ba muy wax ak askanam. Direct News dolli ci ni Macky Sall génn na ci noppi bi mu noppi woon gannaaw ay fanu ñaxtu yu tàng jër yu amoon ci réew mi. Source a dolli di ñu si xamal ni Macky Sall génnee na rek lu toll si 300 milliards ngir seral meru askan wi, te nee na nag xam na ni rek li ñuy dund métti na trop, waaye bàyyee na Sonko ak juge bi. Vox Populi ne Sonko dëggal na Macky Sall dalal xel yi. Ba tax Ousmane Sonko ci critique tëkku na Macky Sall ba noppi ne rek nañu gaawal procès bi nga xam ne nag complot la ko jàppee te lu cher nekk nee na la ñu ca fay. Ba tax Le Quotidien ne génn ko Macky Sall ak Ousmane Sonko bi day wane rek ni waxtu wax dafa jot. Ñu jàll ci Enquête yéenekaay, moom mi ñëw nag ak ñun ci bilan bu métti bi nga xam ni rek moo am ci manifestation yi, ndax lu toll ci 10 ndaw faatu nañu ci te lu ëpp rek 590 doomu aadama jëlee nañu ci ay gaañu gaañu. Malick Sall di jëwriñ bi gàlloo wàllu ko yoon ci Les Échos yéenekaay, moom nag mbër yi rek la daal di joxoñ baaraam si ñaawteef yi nga xam ne moom moo am ci réew mi fan yi. Kon mbokk internet yi, fii la ñu ndar keppee li si yéenekaay yi. Ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg insha Allah. Jërë ngeen jëf.